Man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ña teg ci cloche bi.
Ñoo ngi nuyu mbokk yi teew yépp, di ziyaara sunu kilifa yi fi teew, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte ci taxawaay yi lool, muy taxawaay yi nga xam ni dafa mel ni yoonu murit yëpp jamono bi nu toll ñu ci ëpp wëlbatikuwaat nañ jëm ci xam-xam. Mu mel ni kon wëlbatiku jëm ci xam-xam la mu doon tekki mooy bu fekkoon ne ab guerre la diggante yoonu murit ak seytaane, day mel ni ñi ngi koy bëgg a daaneel. Ndax Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu dafa waxoon ni: wa min makaidi llaayni ayda axzaahu baaqin li yudiimu fayda saddul muridina an taallumi. Dafa wax ne bokk na ci pexe yi seytaane yi mu koy fexeel te dañu di ko fexeel, muy dox gu mu dox diggante murit yi ak sàkku xam-xam. Mu mel ni kon bu nu dëppee nun ñëpp jëm ci sàkku ko, bu fekkoon ni ab xeex la bu doxoon suñu diggante ak moom, ñoo ngi koy bëgg a daaneel. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu defal nu ci tawféex ba nu jëmale ko kanam, ba li sëriñ bi namoon ci nun lépp mu teg ci bëtam. Tey nu ñëw fii ci jàkka ji, jàkka ju tedd ji, di fi waxtaane tomb bu am solo, mooy alal ban rôle la mën a jouer ci defar dundu doomu aadama bi bu fekkee ni saytoo nañu ko war a saytoo. Mu doon thème boo xam ne lu am solo la ñu di ko waxtaane, ndax ku ne xam na ne doomu aadama suñu Borom moo ko bind, bëgg loo ko alal, wa tuhibbuuna al maala hubban jamma. Loolu mbirum suñu Borom la, tabi'a doomu aadama la. Mu mel ni li ñuy faral di wax muy yonente bu ne Yàlla yónni na ko fi, ñii gëm ko, ñee weddi ko. Waaye alal moom bu fekkoon ne ab yonente la, moom dafa mel ni am na sens wu kenn weddiwu ko. Ñu baax ñi yëngatu ci diine am nañ ca ab cër ci nu ñu ko gëmee, ña ca des ñi yëngatu ci leneen nit noonu. Waaye ñun ñu nekk ci loxo yoo xam ni muy loxoy diine islaam, lu mën a doon dañoo war a dem laaj ko fu nu cay jaar, mu wax nu ko, ñu jéem faa jaar. Li fekk condamné nañu suñu bopp ci ni ko noo ngi ci say loxo rek, kon yàlla na ci noonu lu mën a doon rek ñun ñu delluwaat ci moom laaj ko mu wax nu fa nu cay jaar. Doomu aadama sunu Borom daf ko bind defal ko am xel, bind ko defal ko ab xol, bind ko defal ko lu ñuy tuddee ak ruux, bind ko it defal ko aw yaram. Ñett yooyu lu ci ne dafa am lum soxla, ñu war ko caa suuxat. Xelum doomu aadama mooy liy jàpp di xam, waaye nag jamono bu ne laaj na ñu di ko suuxate ndoxum xam-xam. Xel ci xam-xam lay dund, fokk ñu di ko suuxate ndoxum xam-xam. Waaye xol mooy li nekk ci doomu aadama bi di bëgg ak a bañ, di bëgg ak a bañ. Ruu mbir la moo xam ni mooy tax xol a bëgg mbaa muy bañ, mooy tax xel a jàpp mbaa muy bàyyi. Waaye ni mu bind ñaar yooyu ñu doon yu am solo ci nit ki, nga xam ne bu ñuy wax nit sax ñaar yooyu tax ñuy wax, muy xelam ak ruuxam. Ñaar yooyu ñooy xaqiiqa doomu aadama. Waaye xaqiiqa boobu nag dafa mënta taxaw ci lu dul muy jafandu fenn, muy ci aw yaram la mën a nekk jafandu ca. Waaye nit ki duñu ak ruu Akum xel li ñuy am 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 solo, mënuñoo beru ne rek di jëf ci lu ñuy nekk ci biiru yaram. Te yaram woowu moom itam dafa soxla dund, dafa soxla lekk, soxla naan, soxla ak col. Te bi mu ko soxlaa du ko mën a am mukk ci lu dul alal. Alal jooju nag, benn moom mii di ko jëfandikoo moo ko yëngutu wala mu sukkandiku ci alal jàmbur, waaye alal ñooy tax nit a lekk, alalee tax nit a naan, alal mooy tax nit di solo. Kon ab tomb la ci dundub doomu aadama boo xam ne mënu koo ñàkk. Alal nit mënu koo ñàkk, ndax ginnaaw mënta ñàkk naan, mënta ñàkk lekk, mënta ñàkk solu, te bala mu ko mën a def dafa am alal. Kon alal farata la ci moom. Li nit yi usul yi wax ni lépp loo xam ni bu amut la war a am du am, kon loolu yi daa war a jëkk am ba noppi. Mooy maa laa yatimmul waajibu illa bihi fa huwa waajib. Lépp loo xam ni bu amut la war a am du am, loolee farata la ci yow. Loolu moo tax islaam ñett yooyu yépp la sonne, ñett yépp dañ ko ñor ci doomu aadama bi. Day jël nit ci wàllu xel, jël nit ci wàllu ruuxam, jël nit ci wàllu yaram, musu ci woyofal dara. Dëgg la, diine jamono bu ne daf ñuy soññi ci dëddu àdduna, waaye nag soññee dëddu àdduna tekkiwul wàcc àdduna. Soññee gim nu soññi ci dëddu àdduna tekkiwul ne nu wàcc leen àdduna. Lam jublu lépp lépp ci soññee dëddu àdduna mooy dafa am ñaari kër, muy àdduna ak alaxira. Mu xamal la ni la na nga tànn bee, ne la bee gënal ci bii, bul jiital bii ca bee. Wala al axiratu xayrun laka min al ula, wala ni la ëllëg moo gën ci yow tey, waaye tekkiwul nag ni la wàccal lépp définitif. Alquran moo nu dëdduloo àdduna, moo ni falaa taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxarur. Alquran, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nu ni àdduna bu fekkoon ne dana peese fa Yàlla luy toll ni laaf yoo, kon ab yéefar du fi am guuxum ndox bu mu guux. Lu wax yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Nit ñëw ni ko dama bëggoon a xam nan laay def ba Yàlla bëgg ma, nit ñi bëgg ma. Mu ne ko da ngay dëddu àdduna, boo ko defee Yàlla dina la bëgg, nit ñi it boo dëddoo la ñu yor ñu bëgg la. Izhad fi dunya yuhibbaka Allah, wazhad fi ma inda annaasi yuhibbaka annaas. Kon loolu lépp ay alquran la ak i xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ni dafay xiirtal nit ñi ci dëddu àdduna. Waaye nag dëddu, ni ma ko waxee woon léegi, tekkiwul wàccandiku, wàcc lépp ba doo ci yëngutu ci dara. Ndax ku ko déggee noonu rek, déggee ko ni mooy bañ a yëngutu ci dara ci àdduna rek, da nga dem ba bis ñëw boo xam ne da nga ca xamee ni ndeke lii ma déggoon wérut. Waaw, ndax mbooloo ñëw nañu ci yonente bi ni ko ñun de gis nañu ni boroom alal yi ëpp nañu nu tawfiq, yóbbu nañu yiw yépp, ndax ñi ngi julli ni nuy jullee, di woor ni nuy woore, waaye nag di jàng alxuraan ni nu koy jàng, waaye nag am nañu desiiti alal yu ñu mën a sarxe te ñun amuñu ko. Yonente bi ni leen mën naa leen jox loo xam ni dana taxaw taxawaayu sarxe, nga xam ne bu ñooña amee luñ sarxe, yéen bu ngeen defee lii da ngeen mel ni ku sarxe. Ni leen subhaanallahi ju ngeen wax am ngeen ca yoolub ku sarxe, alhamdulillahi ju ngeen wax am ngeen ca yoolub ku sarxe, allahu akbar ju ngeen waxit am ngeen ca yoolub ku sarxe. Ba ñu ko jàppee ba ni kon am nañu suñ cëru bopp boo xam ne kenn duñu ca fekk, ñooñee amoon alal dégg ko daal di koy fab di ko jëfandikoo nañu koy jëfandikoo. Ñu dellu ci yonente bi ni ko ñun kat la nga nu waxoon, ñee amee alal dégg nañu ko ba ña ngi koy def nii nu koy defee ba noppi ci teewul ña ngi continuer di sarxe lañu daan sarxe te ñun amuñu lu ñu sarxe. Yonente bi ne loolu yi nag nga neelu Yàlla la loo xam ne mooy seet koo ko neex mu defal ko. Kon bëgguñu ku dégge mukk dëddu àdduna ni mooy nga wàcc àdduna ba doo ci yëngutu. Am na koo xam ne Sëñ Abdou Lahad moo ko waxoon ni ko àdduna doo ko wàcc, doo ko yanu, Mu ne ko kon nu ma koy def? Mu ne ko boo ko yanoo ba ñëpp seen la nga di ko jang-jange, dootoo ko mën a teg ci suuf, te bu boobaa dana la jat. Adduna boo ko yanoo mu jat. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaye boo ko wàccee mu alag la rek. Wàcc gi mooy bañ caa yëngutu ci dara, da nga dem ba bëgg a faj soxla mu tëla. Mu ne ko kon ana nu ma koy def bu fekkee du ma ko yanoo te du ma ko wàcc, du ma ko teg ci suuf? Mu ne ko da nga koy taaw, ngay taawu àdduna, saa bu diisee nga teg ci suuf, boo jekkandi ko jëlaat. Kon àdduna dafa am yoon wuñ bëgg ku ko téye, waaye bëgguñ ku ko wàcc. Ndax nit mënta ñàkk dund, mënta ñàkk lekk, mënta ñàkk naan, mënta ñàkk sol, te yooyu yëpp ci alal la mën a jaare. Kon wut alal farata la ci moom. Waaye nag ci li nu jàng ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàng ko ci siira saxaaba yi, danañ ci xame ne alal bu ñu ko saytoo nañu ko war a saytoo, amul moroom ci lijjanti ab société ba mu tegu ci aw yoon, amu ci moroom. Te loolu sax jëkk ñuy dem ci siira yi saxaaba yi mbaa siira yonent bi, jamono bii nu toll ku ne xam na ni bari na lu nit ñàkk loo xam ni ñàkki moyen moo ko ko teg. Nit dana yor lu am solo, lu wëloore, dana am ay xalaat yu baax, mën naa dem sax boobu mën a bind ay téere yu bare bare yoo xam ne waroon naa mën a jariñ nit ñi, waaye bu amut moyen bu mu ko tasaaree, la mu doon xalaat lépp day mujj nax sax, dara du ci jàll. Mu mel ni it jafe-jafe yi alal ji ñu am amewuñ ko ci jafe-jafe ñàkk alal. Dëgg la sax am na ñu lu ëpp alal, waaye nag liy suñu jafe-jafe dëgg du jafe-jafe ñàkk alal dëgg-dëgg, waaye liy jafe-jafe bi mooy nan la ñuy tasaaree alal jooju ci suñu biir, saytu ko ba jëfandikoo ko nañ ko war a jëfandikoo. Ndax jamono bu ne damay jàmbat di wax ni lu tax corniche bii boo fa demee fekk mu fees dell ak nit, am na ci ñooñ dañuy yor pikk ak peel, xëy ba ngoon jot bëgg ku leen defloo dara képp duñ ko am, ñu dellu ak seen loxo kese noonu. Ma jàmbat ko ay yoon ba nit ni ma ñooñee nag boo ko seetloo ñu ci ëpp bootul danañ am mbokk moo xam ni waroon na leen a mën a jàppale ñu jàll. Waaye liy jafe-jafe ci ñi war a mën a jàppale it da day def ñaare fukki nit yow góor-góorlu ba jubloo jàppale, ba jublu leen a jàppale, lebal leen alal ni leen dem leen def nangam, baa nga jël leen dugal leen ci sab liggéey bëgg ñu jàppale la ci liggéey bi, lu ci ëpp juróom-ñett ña dañ lay war. Léegi muy jafe-jafe boo xam ni indiwaat na jafe-jafe mu mat di bàyyi xel lool, di xool nu nuy xool ba jafe-jafe yooyu mën a wàññi ko. Ndax nit fekk na ma sama kër fan yi ni ma man jàng naa alxuraan ba mokkal ko, jàng naa aslëf ci xam-xam ba yeewu ci, waaye nag jàng it maçon ba man ko, waaye ñàkk bu ma ñàkk lu ma def tax na fii ci dëkk bi fi laa jëkk dugge ci ab foos ngacc ko ci sama loxo ngir këram a jiital te xaw ma nu may def. Yooyu yëpp nag mu mel ni lu mat di lu xar ci la, di ko xam, di ko bàyyi xel lool, di xool ba xam nu nuy xoole ba lijjantiwaale lëj yooyu. Te sunu borom lan la bëgg ci alal ji mu joxe? Ndax dafa bëgg rek ku ci jot ni ko katiiw denc ko fenn kenn dootu ko teg bët? Déedéet, bëgg ko noonu. Ndax dafa wax ne kay laa yakuuna duulatan bayna al agniyaai minkum. Moom dafay bañ alal ji di wëndeelu rek ci diggante ñi am alal te ña ñàkkoon seen yoon du ci nekk. Mu mel ni kon jamono bu ne war nañuy bàyyi xel loolu, kay laa yakuuna duulatan bayna al agniyaai minkum. Alal ji sunu borom day bañ mu doon lu ñuy wëndeel rek ci suñu diggante, ñi am rek moom ko, ña amul jamono bu ne ñuy gën di tuskare. Saa bu alal ji nekkee ci loxoy ñi am, ña ñàkk jamono bu ne ñuy gën di ñàkk, dana jur jafe-jafe yu rëy ci société bi.
Ndax ci réew yi ñuy tudde sous-développé ci la jafe-jafe bi meloon di faral di am. Nit koo xam mën naa denc 10 toni ceeb dend ak koo xam ni benn kilo ceeb wala liibaru ceeb bu mu sóor bu subaa képp amul. Loolu daanaka ci sunu réew yi la ëppee. Waaye réew yi jàll dëgg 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 sax dañoo fexe, dañuy la leen di gën a jàll, la leen di gën a ñor mooy fexe ba nit ñi di jàll, fexe ba nit ñi am luñ jàpp. Waaye mu mel ni ñun àggagunu foofa. Liñ gën a dund daal mooy nit mën naa denc 10 toni ceeb, nit den nag moom amul liibaru ceeb bu mu sóor. Bu ko defee nag bu boobaa kooka dana ko nangoo jaamu, moom itam mën naa am sax mu nangu njaam ka. Waaye loolu lu muy sabab ci dund bi, dana sabab ak rëy ci borom koom bi, waaye mën naa sabab ci ki ñàkk it ak bañ ko ak iñaane ko. Mu doon ñaari jikko yoo xam ni lu ci ne dafa yàq ab société. Muy rëy dafa yàq ab société, waaye ki nga xam ni amut ba tax muy iñaan mbaa muy bañ ka amit, loolu ba tey buñ ko toppee mën naa andi yàqu-yàqu yu rëy ci kanam. Ndax loolu mën naa andi explosion bu mel ni ba amoon ca France ay jamono. Ndax révolte bi ñuy wax ci France, ay ñetti nit ak ñeent ñoo xam ni dañoo amut lu ñu jàpp, ñoo toog wéet xalaat daal ni nag léegi ñii niñ doon ay patron di am lu leen neex, ñii ñàkk amuñ dara, ñii di liggéey, ñii liggéey, ñii nangam, loolu war nañ ci sàkk pexe. Ñooñu bañ sàkkee pexe ba def révolte ba, révolte boobee dafa jur yeneen révolte, jigéen ñi révolte, liggéeykat yi révolte, mujj diine ji ci boppam ñoo mujj révolte, dañoo mujj révolteel diine ni jëmmi diine sax wérut lay. Ñàkk googu yi ba mu amee ci ñennat yor am koom di ko doxe ba ñooñee sos ab révolte, dañoo mujj révolte yooyu sos ay révolution yu bari yoo xam ni ci lañ mujj révolte ci mbirum diine, ne diine ci boppam sax lañ fi bëgg a dee sànni leen. Ba France ba ñuy bàyyi diine, ka fa représenté woon diine ja dañ ko yóbbu ba ca béréb bañ gënoon a warmaal ca dëkk ba, ñu rendi ko daal ne nag jeex na, bu fi kenn waxati mbirum diine léegi. Nañ ñuy bàyyi xel ni alal saytu ko ni ñu ko war a saytoo lu am solo la ci defar nit ñi. Ñàkk koo saytu it li mën a yàq bari na, ndax day yàq ba jëmmi diine jañ doon kaps kaps sax mën na ko yàq, mën na ko dindi sànni. Ndax tubaab yi muy France boobu yi ñoom seen bañu diine foofu la tàmbale ci révolte yoo xamante ni ay liggéeykat ñoo ko doon révolte. Loolu di mat a bàyyi xel jamono bu ne. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni xaqiiqa boobu la xamoon, loolu suñu borom wax ci alquran di ko bañ. Mu xamit doomu aadama ci lim mën a wéy. Loolu moo waral bi mu ñëwee Madina la ko jëkk a ñor mooy wàllu économie. Wàllu économie la jëkk lijjanti, ndax mi ngi ko tàmbulee ci muhaajiroona yi nga xam ne dañoo gàddaaye Màkka ñëw Madina, te biñ ñëwee indaale wuñ dara, ay fuqaraa lañ. Léegi lam jëkk a lijjanti mooy nu ñu dunde ñoom, nu ñu dunde, te mooy benn muhaajir bu ne mu boole ko benn ansaari yu ni leen dee leen jàppalante, kenn ku ne ci yéen lu mu am na ko bokk ak moroom. Ñu di ko doxe ba di ci nett li bokkoo bu yéeme sax ci lu saxaaba yi jàngale ci dund guñ dund alxuraan. Ndax Abdurahman ibn Awf moom lañ boole woon ak ku ñuy wax Saad ibn Rabi, mu àgg ci ni ko wax Abdurahman ni ko maa fi ëpp alal ci Madina gii, dama bëgg xaaj alal ji ci digg bi jox la genn wàll gi ngir jëfe ndigalu yonente bi. Ñaari soxna it laa am, mën ngaa xool ci ñaar ñooñu koo ci bëgg rek ma wàcce ko nga takk. Waaye bi mu bëggee ngërëm, bëggee jëfe ndigalul yonente bi ba wax ko loolu it, kii ñuy woo ci alal ji it dafa am dignité moom itam, dignité ni ko yal na la Yàlla defal barke ci sa alal, defal la ko ci sa njaboot, waaye nag dama bëgg nga won ma yoon wi nga jaar ba am lii nga am rek, won ma rek yoonu marché. Mu mel ni kon maanaam pour ñu saytu alal ni ñu ko war a saytoo ak dox ci nañ ca war a doxee, fokk dañuy delluwaat rek ci diine ba mu yar nu ba defar nu ba noppi ñu doog a xam ne fu ñuy jaar.
Fokk moom mooy wone aw yoon, ndax diine ni mu bëggee kuy sarxe noonu la bañ a ku yelwaan. Diine ni mu diglee sarxe noonu la teree yelwaan. Àgg na ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam lañu ñëw laaj ko mu jox leen, ñëwaat laaj ko mu jox leen. Bañ ko laajee yoon ñetteel dafa tàng ci seen kaw ni leen lépp lu ma am bu ñu ma leen ko jox, waaye nag na ngeen xam ne jël ak buum dem ba ca àll ba taxane fa jël sa yu mat jaay ko la nga cee am jariñoo ko moo gën ci yow ngi wër di laaj nit ñi, moo xam jox nañu la moo xam joxuñu la. Kon ni mu diglee sarxe noonu la bañee laaj. Mu mel ni kon bokkale googee boole gam boole woon diggante muhaajiroon yi ak lansaar yi ci seen wàllu économie, ñu jàppalante ci dund. Loolu jamono bu ne war nañ koy nafar ci di seet nu ñuy jàppalante ba nit ñi jàmbat coono yu bari yu ci bari mën a wàññi ko. Bi mu ñëwee Madina la mu fa fekkoon moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dafa fekkoon yahood yi occupé wàllu commerce bi. Am commerce moo fa nekkoon, yahood yi ñoo ko occupé di jëflante ci riba. Riba mooy saa bu ma la lebalee 100, boo jaaxlee bu ñëw ci man leb ma 100, ma ne la boo may fay 150 nga may fay, te amoo pexe ndax yaa ngi nekk ci digg ab nawet, dara ñoragut te li ñoroon daaw jeex na, mënoo ñàkk loo dunde, nga ñëw di leb, kooka ni la 100 bu ma la jox da nga may tegal 50, pexe du am. Jëflante boobu lañ doon jëflante ak nit ñi te ñoo yoroon wàllu commerce bi. Ña ca des ñëpp ñii ay baykat lañ, ñii dañuy sàmm, ñii dañuy rëbb, ñii di taxan mat. Daanaka société bi jullit yi foofu leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekkoon, mooy daa fekk ñii di sàmm, ñii di bay, ñii di taxan, ñii di rëbb, waaye commerce mi ak alal ji dëgg-dëgg ci loxo yahood yi la nekkoon. Te yahood yi jëflante riba lañ daan jëflante ak ñoom, mooy di leen teg lu diis te duñ ko sañ a bañ. Ndax nit ki bu amul lu mu dunde, lam bayoon daaw jeex na te ren dara ñoragul, mu ñëw di la leb si, loo ko ca teg rek dana ko nangu. Waaye loolu yonente bi lam jëkk lijjanti mooy lu mel noonu. Te ñooñu yoroon alal ji ëpp nit ñi alal, man leen a lebal, amuñ jikkoy diine, amuñ benn jikko bu rafet buñ sukkandiku bu weesu seen sentiment yi bopp, muy seen bëgg-bëgg yi bopp, mooy di jëflante ci riba, di jëflante ci di taxe nit ñi taxe yu seer, di jëflante ak nit ñi ci riche, te mooy di leen nax jar, di jëflante ak ñoom ci ay wor yu metti te duñ ko sañ a bañ. Mu mel ni kon yonente bi mu ñëwee li ko gën a itteel, am na itte ju kawe ju ko ñor, muy wàllu régler wàllu économie ci Madina. Mu jëkkoon ci ñaari mbir. Ba ci jëkk mooy li ñuy tuddee al mawarid al iqtisadiya, te mooy nit ñi lan lañu war a mën a jàpp pour jàll ci seen wàllum dund. Loolu daf ko ñor, mu war koo jëkk lijjanti. Bu ko lijjantee ba noppi nag, ba luñ jàpp am, mu régler jëmmi nit ki ba xam moom loolu lii mu ko jox nan la koy saytoo. Ñaari mbir muy léegi wane na ni économie, wàllu économie ab xaaj la ci diine boo xam ne mënta beru, ndax diine ak jaamu yàlla bu ñu ko waxee, bu suñu borom ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, jaamu yàlla boobu dañu koy xaaj ñaari xaaj. Benn bi bu ñu moom la ñuy tuddee ibada sha'airiyya, jaamu yàlla goo xam ni mooy julli ak woor ak jàng alquran ak sikkar ak yana demee, te mooy jaamu yàlla goo xam ne diggante nit ki ak boroom képp ci la dox. Ñaareelu tomb jaamu yàlla mooy ibada taamuliya, mooy jaamu yàlla ci jëflante gi ngay jëflante ak nit ñi. Te ñaari tombi jaamu yàlla yooyu bi suñu borom ne wa aqimu salaa, muy benn tomb bu mu féetewoo, wa aatu zaka la ci teg. Tomb boobu mooy bi nga xam ni moo jëm ci sa diggante ak doomu aadama yi ngay jëflante. Mu jàngal nit ñi ni leen économie ak jaamu yàlla la boo goo xam ni mënta dañ ci diine. La muy tekki mooy li ngay jaaye ka jënd ak di ko jëflante ci wàllu liggéey, bul ci fen, bul ci wax lu noona, bul ci wor, bul ci naxe, bul ci exploité kenn. Bu ñu toll it ci nit ñi ittewoo ab dund, yow nga am ab dund, dégg ni prix yaa ngi waaj a seer, nga téye ko bañ koo jaay nit ñi, yépp mu araamal ko. Araamal Te it lu mat a jàngat la jamono bi ñu toll, muy jaamu Yàlla yi jëflante yooyu, ndax day mel ni nit ngir mu am alal jamono bi ñu toll nii, dañuy sakk buntu yépp ba mu des benn. Benn ba mu xool mooy bi suñu borom nanguwut, te ca boobu képp ci la mën a jaar pour am alal. Loolu it kon jamono bi ñu toll lu mat a jàngat la, ndax yahood yi ñoo fi nekkoon jamono boobee daan jëflante ci jëflante ak riba. Yahood yi ba fii nu toll, économie adduna bi ci seen loxo la nekk. Banque boo fi gis rek ñoom ñoo ko créé, te nañuy jëflante ak nit ñi, jëflante boobee ñu daan jëflante ak nit ñi ca Madina, te yonent bi doon ko bañ, Alxuraan ñëw di ko tere, muy muamala rabawiya. Banque yëpp ci la nekk, ba ci banque yii ñuy tudde banque islamique sax dañoo xaw a gag, ndax méthode bu ne rëdd nañ ko pour seet nu ñuy jaare pour mën a nit ki bu bëggee leb mën a leb ba noppi, njariñ mën a des ci moom, njariñ mën a dellu ca kee te doon riba. Waaye ba léegi nii amaguñ ci bunt bu leer naññ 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 boo xam ne danañ ci mën a jaar. Kon loolu wàllu économie ci diine lu mat di waxtaane la, di ko bàyyi xel, di xool ba xam nu ñuy defaat ngir saytu suñu diine. Kon la mu daan bañ ba tey muy fen ak wor ci wàllu liggéey, muy liggéey nga marque sàngam, waaye nag boo obligé wut def ci beneen marque buy tekki ni original la, bootul du jar. Am na benn commerçant bu ma nettali boo xam ne dafa dem Chine. Léegi ñu di ko laaj ni ko sénégalais yi ndax ay jullit lañ? Nee na ma ne ko lu tax ngay laaj loolu? Sénégalais yi ay jullit pire lañ. Nee na mu ne ko damaa gis ay nit danañ jóge France, ñee jóge Angleterre, ñee jóge Allemagne, waaye ku ci ñëw boo may liggéeyloo nangam loo xamante ni 10 la, danga ma ciy def loo marqué 10. Liggéeyloo ma loo xam ne 7 la, defloo ma ci marqué 7. Ñii liggéeyloo ma 5, defloo ma ci marqué 5. Sénégalais yi ñooy ñëw liggéeyloo ma loo xam ne 5 la, ni ma defal ma ci marqué 10, marqué ma ko 10. Mu ne ko nag moo tax may laaj ba xam ndax ñoom ay jullit lañu wala déet. Loolu mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon ngir di ko xeex. Tollu naa nag ñun bu ñuy misaal fi mu toll nii mënuñoo misaal lu dul ni riche mooy ngay jaay meew fab ndox njar ko ca, wala ñu misaale ko ni mooy ngay jaay lem fab tuuti lem ndox jar ko ca, mbaa ngay jaay café dem dëbbu pepp jaxase ko ca mu doon café pepp te nit ñi di ko mën a xamal. Waaye nag loolu lépp riche la, te yonente bi dafa waxoon ne man ghashana fa laysa minna. Léegi ak yu demee noonu yépp nag, ixtikaar mu daan ko bañ lool, te mooy nit ñi toll ci soxla dund bi, yow nga yor dund bi di xaar prix bu cher ba tax doo ko nangoo jaay. Kon diine ci ñett yépp la yëngatu, muy ñetti éléments yi composé doomu aadama, lu ci ne da caa wax lu leer. Muy nit ki danañu ko jàngal xam-xam ngir am xelam mën a dund, danañu ko jàngal nu ñuy jaamoo Yàlla ngir ak ruuxam mën a dund. Waaye noonu lañ war a xoolee wàllu économie am, lijjanti ko ba nga xam ni dana mën a ànd ak ñaar yee. Kon diine ci ñett yépp la sonne. Alquran bi mu nuy tudd dafa tudde xeetu yonente bi ummatan wasatan, ummatan wasatan, wa kadalika ja'alnaakum ummatan wasata. Dama leen def ngeen doon xeet wu digg doomu. Mu bëgg kon ak digg doomu ci xeet wi jamono bu ne. Digg doomu buñ koy xool ci wàllu économie mooy li suñu boroom wax ci alquran ni wala tajal yadaka maghlulatan ila unuqik, waaye nag wala tabsutha kullal bast. Suñu boroom dafa bëgg digg doomu, moom la ñu jàngal ci alquran. Dafa bañ nga mel ni dañoo boole sa ñaari loxo njoñ ko ci sa gannaaw. Loolu kinaaya la ci nay gu ëpp. Waaw, nay gu ëpp ni kat yiw ci li nga yor nga xam ni benn dërëm du génn. Am na ñoo xam ni sunu nay àgg na ci asaka sax duñu ko génnee, te asaka lu néew la ci lu suñu borom laaj na ki ci alalam. Te ginnaaw bu mu ko laajee asaka ba noppi daf koo joxañaat yeneen joxañ buntu yu mu war a jàppalante ak nit ñi ngir dund bi mën a tegu ci aw yoon. Waaye suñu borom Ni nu bu leen fab seen loxo mel ni dañ ko njoñ ci seeni gannaaw ci ak nay, waaye nag wala tabsutha kullal basti, loolu it kinaaya la ci pasar pasar, maanaam bëggul ku nay waaye bëggul it nag ku pasar pasari. Loolu mooy wala tubaddir tabdira. Kon dépense bi suñ borom waral ci nit ki ci alal ju mën a doon, buñ ko xoolee ku ne mën na ko. Te it jullit yi bu fekkoon ni jëfandikoo nañ ko ni ñu ko war a jëfandikoo, li leen suñu borom digal ci wàllu jàppale ci wàllu économie, bu ñu ko ne jëfe woon, mboolem analyse kat yi nee nañ bu ñu ko ne jëfandikoo woon, benn jullit bu doon ak faqiir du am ci àdduna. Jullit yi 1 milliard et quelque lañ, waaye bi ñu xoolee liñ moom ci alal, bu fekkoon ne liñ war a génnee génne nañ ko, jullit bu doon faqiir doo ko gis. Loolu ñuy analyse ci wàllu économie gis nañu ko, ndax suñu borom lim laaj nit ki ci alalam jamono bu ne mën na ko, ndax danaan la boo bayee, boo amee 10 barigo, fabal benn barigo ba joxe ko. Xanaa dëkk bi bu kenn ku ne góorgóorlu, ñun ñëpp ñu jéem a bay, kenn bañ a waccandiku, nga xam ne ka amut Yàllaa ko nattu, waaye mi ngi doon jéem kem kàttanam. Bu kenn ku ne génnee as lëf ci li nga yor jox ko, dana mel ni ku bayoon comme ñëpp. Waaye nag moom itam bu mu waccandiku, dañ ko tere mu waccandiku di xaar sarax yooyu. Diine ni mu digle joxe noonu la bañe kuy laaj, kuy xaarub sarax. Diine bu demee ca sàmm ya, danaan leen ku ci am 40 gàtt, benn laa la ci laaj at mu ne. Bu fekkee sàmm bu ne mi ngi jéem a góorgóorlu kem kàttanam, ka ca am 40 ñu laaj ko benn, benn boobu du ko yëg, te bu ñu ko dajalee ña am jafe-jafe ba mënuñoo jàll, loolu yi dana leen mën a jàllale ba ñu am lu ñu jàpp ñoom itam. Bu dee alal, bu dee xaalis wala wurus, 1 million boo yor, diine 5000 la ci soxla ci yow par at. 1 million bi bu fekkee am nga ko ba noppi denc ko at, 5000 yi képp la soxla ci yow. Te loolu xanaa war naa mën a woyof toy. Te loolu bu ku ne góorgóorloo, na leen ko suñu borom na leen ko diine digale ba noppi, ki war a génnee génnee, buñ xoolee ñañ ko war a jox ñu jox leen ko, ñooñu danañ daal di mën a taxaw taxawaay boo xam ni danañ xaw a dab dabaatal si ñii leen koy jox. Mu mel ni bi mu fabee alal jooji nga xam ni day farata, mu farataal ko ci nit ku ne, jamono bu ne mu seet ci lu yanu maanaam loo xam ni nit ku ne mën na ko, mu sàkk ko ci ñoom. Kon lu aju ci sarax bi mu ko diglee, dañuy fab sarax bi xiyaas ko ci loolu yi mënu digal ci wàllu asaka. Buñ ko ci xiyaas, duma la ni 10 yoo am génneel benn ba mbaa 200 yoo am, waaye dama lay wax ni la del génnee 5%, bul génnee sax 10%. Léegi xoolal li nga am, li ngay am ci weer bi, nga xaaj ko fukki xaaj, fukkeelu xaaj ba nga xaaj ko benn xaaj, seet noo ko dugale ci ab sarax, teg ko ne rek pour jublu koo dimbalee say mbokk ak jublu koo sarax. Xoolal li nga am ci weer wi, nga xaaj ko fukki xaaj, fukkeel bi sax duñ la ko laaj, waaye jëlal benn xaaj nga xaaj ko teg ko ne ngir di ci xaar lu mel noonu. Noonu yi rek buñ ñu ko ni doxale woon, ragal naa ni lu bari mën naa lijjanti ko ci jafe-jafe yi économie yi ñuy dund. Te it boole ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni sarax du wàññi mukk alal, du wàññi alal. Loolu niñ ko mën a misaale, yow sarax bi nga waroon a génne, génne woo ko, mën naa am mu toll ci nga am 1000 ni ko kat yi ni du ma ci génne dara ndax léegi 10 dërëm yi ma ci saraxe nangam nangam, waaye ordonnance muy jóge fële ci kaw dikk ni fuuf 1000 ba lépp loola beneen 1000 dolli ko ci. Léegi te fekk ne mën naa am 10 yooyu téeméer boobu ñu la ci sarxeloo, boo ko saraxoon dana la aar ba lii du agsi, dana la aar ba lii du agsi. Noonu lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne dee leen saafara, dee leen faj seeni tawat, dee leen ko faje sarax, sarax di génnee sarax. Waaye nag noonu mu diglee sarax yét, noonu la tegee nit ki ci ab ligne ba bëggul sax nga jël li nga am sarxe ko ba sax njaboot du leen fi bàyyil dara. Ndax benn saxaabi yi bu ñu wax Saad ibn Abi Waqaas mi ngi nettali ci mu wax ni at mi yonente bi ñëwoon di aj xajjatul wadaa, Saad ibn Abi Waqaas dafa ñëw ni yonente bi: man kat dama tawat ba amatuma yaakaar ci sama bopp, te it ku bari alal laa, Te benn doom bu jigéen képp laa am bu ma war a doon, ndax du ma mën a xaaj alal ji ma yor ci digg bi sarxe genn wàll? Nee na yonente bi ne ko loolu ëpp naa def, xaaj li nga yor ci digg bi di sarxe genn wàll gi ëpp naa def. Mu ni ko kon teema koo xaaj ñaari xaaj. Dañu ko woon sax dama bëgg a xaaj alal ji ñetti xaaj, ñaari xaaj yépp ma sarxe ko bàyyi fi benn bi. Yonente bi ne ko loolu ëpp naa xalaat. Mu ni ko kon teema koo xaaj ci digg bi sarxe genn wàll gi bàyyi fi genn wàll gi bokk. Mu ni ko loolu ëpp naa def. Mu ni ko kon teema koo xaaj ñetti xaaj, sarxe benn bi te ñaar yi ma bàyyi ko fi. Mu ni ko sulus bi sax bari na. Ni ko xanaa xamoo ni sag njaboot nga bàyyi leen ñu am luñ jàpp moo gën nga bàyyi leen fi ñuy wër di yalwaan nit ñi. Ni ko xanaa xamoo ni lépp loo fab dépensé ko te Yàlla képp sax ba nga koy dépensé, ba ci tib bi ngay def ci sa gémmiñu soxna sax, sunu borom dana la ci fay aw yiw. Kon ñu xamee ci ni sarxe dina digle ne ko, waaye tekkiwul ni daf laa teg loo mënut. Boo bëggee tegoo loo mënut sax, mooy moom mooy jëkk ñëw teggil la ko. Kon nag la mu xool ba teg la ko mu doon loo man bu wér a wér a wér, góor-góorlu ci sa kem kàttan baax na ci loolu. Te nit ñi dañuy fab aaya laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha di ko firee nu mu leen neexee, mooy léegi daal loolu mënuma ko, Yàlla teewul kenn lu mënut. Waaye fekk ne Yàlla teewul kenn lu mën, la muy tekki mooy ña 1 million nga am, mu laaj la ci 5000, xam ne mën nga ko bi mu la ko daan teg. Kon lépp lu mu la teg rek noonu la dem. Waaye bokk na ci liy tax nit mën a saytu économie boppam ba mën a saytuwaale yeneen économie yëpp, mu bàyyi xel bor, moytu ay bor. Ndax bor bokk na ci li nga xam ne day njoñ nit ki ba dootu tale ci dara, waxuma di tale tal di tal lu mu dimbalee nit, li mu dimbalee kenn. Yonente bi muslu woon na ci noteelu bor: a'uuzu bika min ghalabati dayni wa qahri rijal. Te bor bu woyofoon, sun borom dana ko jéggal ki dee ci xare. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ni bépp bàkkaar sun borom dana ko jéggale ba mu des bor. Bor moom yaa kan ko seqaloon dina ko seq, waaye sun borom du ko jéggal kenn. Kon loolu ba tey nit ki bu bëggee saytu ab dundam, bëgg a saytuwaale ñeneen, fokk mu bàyyi xel di moytu bor. Ligne bi nga xam ne ba tey borom xam-xam bi dañ ko rëdd di ci teg nit ki pour mu mën a économie, mën a sàmm économie boppam, mën a sàmmaale ñeneen, mooy ngay xool li ngay am, nga fab genn wàll nga dépensé ko, la ca des nga denc ko ngir waajale ko bis bu agsee ko. Ndax àdduna suñu borom moo ko tërale, muy neex tey, boo liggéey mu naqari. Kon loolu dañuy bëgg nit ki mu am yëg gu toll ni bis bi muy neex mu bàyyi waale xel bis bi muy naqari. Loolu dañuy bëgg nit ki di ko bàyyi xel. Naka noonu dañu lay conseil ñoom woo boroom xam-xam yi nga xam dañoo jëm ci yëngutu ci wàllu économie, ne la ba tey boo demee ba sa bakkan puus la ci jënd dara lu bokkutoon ci sa programme bi nga programme woon ci weer, loolee nga war a jënd, nanga ko waajal une semaine mbaa nga waajal ko un mois. Ndax bakkan moo xale ñoo yem, lu mu bëgg lu ne day bëgg daal mu daal di am ca saasa. Te boo ko waajalee une semaine mbaa nga waajal ko un mois, mën naa am xelam génn ci, mën naa am sax nga gis ni ñorut. Kon loolu bokk na ci li ñu lay dimbalee pour mën a saytu sa wàllu économie. La ci des mooy weer wu ne nga xool li nga ci war a dépenser, nga di ko programme ne weer wi nangam bii moo ci sama dépense, ba noppi nag teg ko noonu, teg ko à côté. Loolu ba tey bokk na ci liy dimbale nit ki ci nu muy saytoo alalam ak nu muy dimbalee nit ba mën a saytu alalam. La ci des mooy nga yemale say bëgg-bëgg, ndax bu fekkee ni foo sémbu dara ba mu àgg nga sémbu leneen, dana mujj dootoo tala dimbale kenn. Te nit ki sunu borom li ko gën a ñor mooy nit ki bàyyi xel ëllëgam, bàyyi xel ëllëgam. Waaye boo sémbee lii terrasse bi moom bu àggee moom dana baax, ba mu àggee nga sémbu weneen étage ci kaw ni ndax gan ñi dañuy bari, moo tax kii moom lii moom naa ko àggale rek, moo ko àggalee dina baax. Bu àggee ngeen waaye kër ga barab sàngam nag dama fa am kër goo xam dama faa bëgg di fa féex, di fa liibar ndànk par ndànk rek, googu moom bu àggee dana baax. Ba mu àggee ngeen ne Ndakaaru mënees su dem di kër dal ci këri jàmbur yi ndax dafay xat, léegi fokk jéemawul kër gu Ndakaaru moom dana ci baax nag. Loolu ku ko topp dimbalee ci kenn, dimbalee ko sàkku ceeb sax dana të. Moo tax yooyu it lu mat di bàyyi xel la ngir mën a saytu suñu diine.
Dañ lay conseil ni la marché ba boo ciy dugg da ngay fexe ba wut listub li nga bëgg a jënd, nga xam ne ci kër gi nga koy xalaatee ba bind ko ba noppi. Bu ko defee boo demee leneen luñ mën a xoymet ci say bët nga bañ ko jënd léegi, ndax fekk na nga bind ab liste ba noppi. Loolu lépp nii day dimbale nit ki ci wàllu économie. Bi sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee nag ne al ulamaa warasatul anbiyaa yi, mooy ni boroom xam-xam yi ñoo wuutu yonente yi. Mel ni kon damay wax ni sëriñ si ñoo fi taxaw taxaw ay yonente yi. Kon sëriñ si war na ñuy bàyyi xel ñetti mbir yooyu yi nga xamante ne moom lañu wuutoo yonente bi, muy dundub ruug nit ki ci jaamu Yàlla, di ko soññ ci jaamu Yàlla, waaye nag nga bàyyi dundub xelam, te mooy sos ay jàngukaay yoo xam ne waxuma sax ñu jàngal leen alxuraan ñu mokkal ko rek di ko tajwid, waaye ñu xam la alxuraan di tekki, muy dundu xel. Mu desit wàllu économie bi, ñu bañ leen a bàyyi rek ci seen pexe bopp ak seen test si bopp. Ginnaaw buñ fabee mbir yépp jébbal nu ko, dinu bàyyi xel, ñu itam ñu di leen bàyyi xel ci ñett yooyu yépp ngir ñu mën a wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci dëgg-dëgg yi ak wuutu. Kon bu ma waxee sëriñ si jàppale taalibe yi ci wàllu économie, jubluwuma ne ñenn ci taalibe yi nañ fab seen alal di ko joxe, léegi ñeneen ñëw ngir jël si ko nga jox leen ko, loolu tegul ci yoon. Sëriñ Saliou ci ay jamono dafa jënd ceeb bu bari ba dongo yi di waxtaane naan sëñ bi dafa wax ne daa bëgg dongo yi di dundee lu mel ni li nit ñi dundee ngir dem bu bari bi mën a wàññi ko. Bañ ko analyse noonu mel ba ñëwee ba toog ak moom ni ko dongo yi de ñu ngi sant bu baax a baax ci ceeb bii nga jënd. Mu ni ma sàllaaw de teguma ko ci bakkan ak dara, waaye da di mbay mi ñuy bay asaka ji su ma ko jëloon di leen ko jox mën naa am ñii jot ci ñee duñ ci jot, te mu wóor ma ne su ma ko jëndee ab ceeb dana leen bégloo, te sëriñ bi daana fa asaka yi ñii tarbiyawu di leen ko dundale, te moom lépp lu mu def ci yoon wi aw yoon la ca. Ni ma lii képp laa jublu, muy asaka ji laa fab noonu ngir di leen ko dundale, moom laa jëndee ceeb noonu. Daal ne te it lii seen morom taalibe yi indi ma di ko fabaat di leen ko dundalee, sama xel da ko nanguwut. Nga xam da leen di bëggal lu leen lew domm, mooy li ñuy liggéey dañ koy liggéey ngir jëm Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa bañ koy liggéey dana xool moom fa mu koy dugal ci loo xamante ne njëriñul jullit yi la, waaye nag ñoom seenu ñaq buñ ko bu mu naax saay, nañ fab asaka ji dundal leen ko, seen moroomi taalibe yee dem di liggéey lañ indi ñu teg ko fi dugalal leen ko fañ dugal seen liggéey bee. Loolu moo gën a teg yoon. Waaye nag bu ma waxee ne ñu jàppale nit ñi ci wàllu économie, la ma jublu mooy lañu sosee kon ay kër yu rafet yu bare bari yu amatul yemukaay, ñu di ko sosee ay liggéeyukaay, donte ñaari place la boo xam ne dana mën a jël ñaari nit ba ñetti nit ñuy liggéey sax. Loolu dimbale économie réew mi, dimbale économie réew mi la, dimbale ñi nekk ci suñu ginnaaw day tekki. Waaye tekkiwul sax fab xaalis di ko joxe, ndax fab xaalis di ko joxe moom ku ci dugg yi doo jàll. Moo tax Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma dafa amoon xalaat yu gudd ci fànn kooku may waxe noonu, ndax moom moo jëkk a xalaat ni Touba chômage bi dafa bari, muy taxawaalukat yi amul luñ jàpp dafa bari. Moo doon lijjanti ci benn projet boo xam ni projet 25 milliards la ci niñ ko waxee, ngir bëggoon a liggéey ay usine ci Touba ak li ko wër, ngir bëgg a wàññi limu ñiy toog loxoy neen. Kon loolu ba tey lu ñu war di bàyyi ci suñ xel la, bàyyi xel ni ni ñu war a dundalee dimbalee nit ñi ci seen wàllu ruu, mooy di leen digal jaamu Yàlla, tabax jàkk di leen ci soññ. Noonu lañ leen di dimbalee ci seen wàllu xel, te mooy di yokk xam-xam bi jamono bu ne, li fi am ci xam-xam ñu saytu ko, la amagutoon ñu jëggaani ko andi. Naka noonu ñu di leen jàppale ci seen wàllu dund, te mooy di seet liggéeyukaay yoo xam ni dana mën a jël mbooloo ba dana mujj taxawalukat yi ci mbedd mi mën a wàññi ko. Loolu lu mat di bàyyi xel la, muy continuer projet yooyu. Kon bu nuy tënk li ñu wax, dama koy tënk ci ay baat yu néew. Mooy ba ci jëkk mooy fokk ñu jóg xool li ñuy tuddee mawaarid iqtisaadi yi, te mooy buntu yi mën a génnee alal pour nit ñi mën a am luñ jàpp. Fokk ñu sàkkaat ci pexe, bàyyiwaat ko xel. La ci jëkk mooy jëmmi doomu aadama bi. Doomu aadama mooy kii gën a rëy ci ku ñuy buñ tàmbalee di yëngu ci wàllu économie, moom la ñu war a jëkk lijjanti ba noppi. Ndax nit ki mën naa am alal ju bari, Waaye du am xam-xam bu mu ko saytoo. Kon fokk ñu jàppale nit ñi ci jàpp ba loolu ñu mën koo saytu, defar nit ba mën a saytu alal. Mbaa bu mënta saytu alal it, ñu defar ko ba mu yor jikko ju rafet joo xam ni buñ ko saytuloo alal mu mën ko saytu. Ñaar yooyu rekk fi nekk, ndax kii day am alal, du am xam-xam bu mu ko saytoo. Kii am na alal, bëgg borom doole bu ko dimbale, borom doole boobee jikko yi baaxul ba buñ ko dénkee mu yàq ko dem. Léegi loolu kon defar nit ñi ba buñ amee alal am xam nuñu ko saytoo, defar nit ñi ba buñ amul alal ba borom alal jël leen di leen saytuloo alal, ñu am ci ak maandu te lu toll ne duñ yàq alal jàmbur. Loolu tomb bu am solo la boo xam ne dañ ko war a jàngal. Ba tey li ci ñaareel bi ci li nu gën a ñor ci soññe bi mooy bàyyi xel loolu yi, muy loolu yi ma waxoon ni Serigne Cheikh Mbacke doon na ko xalaat, muy ay projet yoo xam ni day tax nit ñi am lu ñu jàpp ba chômage bi wàññi ko. Loolu ba tey lu mat di bàyyi xel la ci ko suñu borom defal ndimbal, moo xam ci wàllu xel la, moo xam ci wàllu xam-xam la, wala ci wàllu alal ba ngay taxawal dara. Ginnaaw bu ñu defaree nit ki ba noppi nag, jàngal ko it nu muy téyee bopp alalam, jàngal ko nu muy fexe ba am alal, ñu jàngal ko nu mu koy téye, nu muy téyee alal ji ba du ko pasar pasare, du ko yàq. Loolu kon mooy liñ jubloo tënk ci tomb yi ñu doon wax. Ma jàpp ni saa bu ñu ko doxalee noonu nii, muy ñetti tomb yooyu ñu jël ko, defar nit ki ci wàllu xelam, defar nit ki ci wàllu jaamu Yàlla ba mu amuk ragal Yàlla ba lu bari du ko ñeme, ñu wut nag ay liggéeyukaay ak nu ñu leen pousser ñu liggéey, ñu won leen ligne ba ñuy jaar ba duñu yàq la ñuy liggéey. Bu ñu ko defee loolu mën naa indi ak defar bu rëy ci société bi ñuy dund. Ndax bu ñu amee société boo xam ne duñ jëflante ci riba, am société boo xam ni wor day dañ ci ñoom, boo ñëwee ni leen lii marque sàngam laa ci bëgg, ñu won la lay jar 10, won la lay jar 5, won la lay jar 4 dërëm, te duñ la won mukk lay jar 2 dërëm la 20 lay jar. Bu ñu demoon ba am nit ku mel noonu, kon bu boobaa danañ àgg ci jamono ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax, neewoon na danañ dem ba jëmmi jamono nit dana yor ab sarax di wër comme ko jox du ko am. Mën naa gis nit sax di ko ko jox, kooka ne ko démb de ba ma ko joxoon ma soxla, waaye tey ma soxla. Te loolu lépp la ko mën a maye mooy tegu ci ligne bii munu rëdd la. Walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min as-samai wal ard. Su borom dafa saxal ci alquran ni nit ñi bu ñu amoon ak ragal Yàlla, li mu leen di digal ñu di ko jéem a def seen kem kàttan la mu leen di tere. Waaye nag digal yi nun dañ koo gàttal ci jàpp ni mooy julli, woor ak jàng alquran ak yu demee, waaye fekk ndigal yi ba ci commerce moom yi sax nga jàpp ne lii boo ko defee da ngay perte, boo ci xoolee ndigalu Yàlla boo ci jaaree perte moo du ci am mukk ci àdduna, su borom moo ko garanti. Te dafa am benn borom xam-xam bu woy ni juróom benn mbir dana sabab wërsëg ci alquran, te yépp sax ci alquran. Asbaabu risqi sittatun muhaqqaqa: tuqan, tawakkulun, salaatun, sadaqa, kadaka listixfaaru wa taharruku, wal kullu fi lqurani jaa mudraku, lakinnana li jahlina lam naamali illa bima yut'ibuna min amali. Mu wax ni lii sabab wërsëg juróom benn mbir la yoo xam ne yépp sax nañu ci alquran. Ba ci jëkk mooy tuqaa. Mu ne suñu borom moo ni: wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib. Tawakkul, mu ne suñu borom moo ni: wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh. Képp ku sukkandiku ci sunu borom, sunu borom dana la doy. Salaatun, mu ni julli bokk na ci liy sabab wërsëg. Sunu borom moo ni: waamur ahlaka bisalaati wastabir alayha laa nasaluka rizqan nahnu narsuquk. Kon nit julli nga fonk ko di ko fonkloo sa njaboot bokk na ba tey ci lii sabab wërsëg. Sadaqa muy sarxe, suñu borom moo ne: wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raasiqin. Lépp loo joxe rek danaa la ko wóote la. Kadaaka listixfaar, jéggalu suñu borom, jéggalu dafa mën a sabab wërsëg. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana gaffaaran yursili samaa alaykum midraara. Loolu suñu borom moo ko wax. Wa taharruku nag mooy juróom-benneel, Mu wax ni famshu fii manaakibiha wa kulu min rizqihi, mooy jóg di sàkk, jóg di sàkk pexe mooy juróom-benneelu liy sabab wërsëg. Mu ni waaye nag sunu réer moo tax nun lii nuy sonal rek lañ jàpp ni moom képp moo mën a may wërsëg. Loolu Cheikh Mal Aynayni mi doon magi wu Cheikh Sadibou moo ko wax. Te it lu mat di bàyyi xel la muy wàllu économie, ndax bépp société boo xam ni seen wàllu économie xam ñoru leen, xam-xam ñoru leen, société buy toppee képp la ñuy doon ba faaw, waaye duñ jàll mukk ci àdduna. Te it li am mooy li Salih ibn Abdul Xudus wax, muy ñaar rekk a fi nekk: man naasu illa aamilaani, fa aamilun qad maata min atashin wa axaru yaqiqu. Mu ne ñaar yi rekk nekk, nit ñi ñaar lañu, kii dafa màndi ba lab, kii aw mara ko rey. Te loolu bu ñu xoolee ci société yi moo ci yaatu lool, ñaari nit ñooñu, muy ki màndi ba lab, muy am lu la ëpp lool ba giijal ba xamoo ñoo koy def, ak koo xam ni noonu nga amee lu la ëpp rek noonu la manqué lu mu jàpp moom. Kon bu ñu saytoo nit koo kii, xool wàllu xel, wàllu ruu, wàllu yaramam, xool ni ñu koy saytoo ci wàllu alalam, kon rôle bokk na ci rôle yi nga xamante ne alal dana ko jouer, man koo defar, muy dana tabax nit, tabax nit ku baax, ku mën a lijjanti àdduna. Ndax bari na ci africain yi tardement boo xam ne la leen ko teg mooy ñàkk alal. Ndax nit ki bu tollee ci di lijjanti fu mu dëkk ak lijjanti lu mu dundee, kooku dadul am jotu taxaw fenn dafa étudier ay masala bay am xam-xam. Ka nga xam nag weesu na ko bu yàgg ba am lu mu jàpp, kooku mën naa saytuwaale mbooloo, mën naa saytu mbooloo moo xam ni da leen di puus bañ jàll. Ndax am na benn borom alal bu faatu woon bu yàggul, ba ñuy lim lam def, wax nañ ni junniy nit, junniy xale yoo xam ni moo leen dugal ñu tàmbali certificat ba am doctorat, am na ko ci lu baax. Junniy nit tabax na nangami 300 école, tabax na, wut na ci ay handicapé lu mat 300 nit ñoo xamante ni léegi dañ, waxuma sax ay handicapé, ñoo xam ne dañ leen a foree woon ci mbedd mi, mu jële leen, wuti leen ay kër, saytu leen, di leen dundal, jàngal leen ba ñu qualifié. Loolu wut nañ ci lu mat 300 nit. Kon alal ci bu fekkee saytu nañ ko ni ko diine bëggee, ci li gën a mën a defar ab société la bokk, ci li gën ci àdduna la bokk. Waaye nag bu fekkee nag léegi dañ ko saytuwut ni mu ko waxee it, daanaka ci li yàq la bokk. Kon fexe ba dundal ruuk société, waaye bala mu mën a dundee ba nit ki daa defaru ba noppi rek. Fi mu toll nii, li nu gën a sonal mooy kenn ku ne ci noonu da ngay beru ci ab côté di yëngatu ci dara, te ci yëngutoo noo xam ni keneen di yëngatu ci leneen, keneen di yëngatu ci leneen. Te bu ngeen matoon ñetti nit képp takkatoo, la ngeen di yëngutu dana fulu ñeenti yoon. Waaye day mel ni Yàlla danoo natoo jaxasoo société mënuñu ko, ndax la ko gën a waral mooy mën nga koo bëgg, waaye koo ko àndal nga du gis, ndax warkat yu bari. Lépp nag ba tey mi ngi delluwaat ci ñu war a gën a defar nit ñi ci wàllu ruu, defar leen ci wàllu jikko, ndax bu wàllu économie ñëwee mën a jàll. Waaw, ndax nii nga xam ni kenn ku ne day beru rek di jéem, dem na ba ci daare alxuraan yi. Maa ngi ko doon jàmbat bëgg dem di wax ni sëriñ bi, ginnaaw bi mu sosee, bi mu ñëwee ci dëkk bi sanc si ko, daf ko sance woon alxuraan ak xam-xam ak tarbiya. Léegi dafa mel ni ñeenteelu tomb bi nga xam ne mooy murit bi ñëw rek jébbalu, doon muritu takkoo, nga xam ne day jébbalu rek dem, boo amee addiya ñëw jox ko delluwaat. Dafa mujj mu mel ne dañoo toll ci jamono boo xam ni murit boobu képp mooy dox, waaye ñii doxuñ. Léegi nag ma bëggoon ñu saytuwaale lépp, di saytuwaale daara yi, di saytuwaale daara yi alxuraan, di saytuwaale xam-xam bi, saytuwaale tarbiya gi, doog a saytu nag murit yi nga xamante ne dañoo jóge ca mbedd ma dajal seen addiya ñëw di ko joxe. Wala daal bu ñu ko defoon, ragal naa ne suñu borom dana defal tawfiix, gën noo defal ndimbal. Yal na Yàlla defal dégg ak topp ak jariñu. Di jéglu bu baax ndax xat-xati weer yi dafa bari, ba bari na waxtaan yu ñuy wax yoo xam nañ ko war a waajal duñ ko mën a waajale noonu. Waaye nag ñoo ngi leen di jéglu, di ñaan Yàlla mu defal tawfiix, di ñaan kilifa yi nekk ci suñu kanam ba noppi te taxawu gone yi yor wàllu culture bi ba mën leen a puus ba ñeme fi ñu jëmit, ñoom itam Yàlla bàyyi leen seen kanam lu yàgg, defal leen ndimbal, defal leen tawfiix. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ngay mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.